Lu gudd bi tey.
Jërëjëf.
Bàyyi ñu def beneen.
Waaw.
Nga baal ma rek, ngeen baal ma de.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Lii may wax nag, comme ci daara la nekk, danaa jaar ci digg ba rek. Alaaji Maysa Sekk rahmatullah alayhi daf ma yóbbu ci sëñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu, ku baax. Ñu toog di waxtaan, mu ni ma moom de ku jiitu war na seet li muy wax ak li muy def, ndax bu waxee ñi ko topp daan ko gëm, bu defee ñi ko topp daan ko roy. Ma ni ko waaw Mbàkke, loolu de dëgg la, gaañaa ngi si wax loo xam ni sax jàngale la, reelu na waaye jàngale la. Mun ma loolu lu mu doon? Ma ne ko nañ dafa am sunu benn mbokk pël bu demoon jébbalu ci benn sëriñ, sëriñ bi di ko jàngal diine ba mu yeewu suba ni ko demal taxani. Mu dem taxani, naaje fa lool, ñëw tisbaar fekk sëriñ baa ngi jàpp. Mu taxaw ci gannaawam, sëriñ bi gisu ko. Sëriñ bi di jàpp ba agsi ci tànku ndeyjooram, rëccal, daldi doxat ni tiit. Pël baa ngi koy dégg. Sëñ bi bi mu paree ashhadu an laa ilaaha illallaah, geesu gis pël bi ni ko ah ñëw nga, fabal satala gi nga jàpp. Pël bi di jàpp di jàpp ba agsi ci tànku ndeyjooram, geesu sëriñ bi ni ko nag ma dokat. Dégg nga, sëñ Mbakke def tex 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 ni ma moo de mooy li ma la wax rek. Dégg nga, may sa sekk ñëw ñi ma Bachir Kounta, yow sëñ Mbakke yaakaar reeloo reeloo yi demee nii, mu def tex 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 rek. Pour wax la rek ni dafa am place yoo xam ne bu ko nit occupé war xam responsabilité la. Président Senghor dafa ni ma Bachir Kounta, mais tous les marabouts du Sénégal sont contre toi, hein, ils ont écrit, même de Ndiassane de chez toi, on a écrit. Mais bon, fais-moi un rapport sur ton travail. Ma defal ko rapport jox ko, fa copie ba jox ko Abdou Diouf premier ministre. Mu toog sunu ministre ni ma woo ma ni ma jëlal sa rapport parce que d'accord ma ak yow, terme yi warloo ko employé du de président de la République. Ma ni ko non monsieur le ministre, yónnee ko parce que jox naa copie ba Abdou Diouf premier ministre. Mu fab lettre bind ni président maa ngi lay yónnee rapport Bachir Kounta, waaye d'accord ma moom ci terme yi. Ñu dem ba mu am 2 semaine, mu woo ma ñëw ni ma bu ngoonee daan dem ci président. Ñu dem, ba nu demee mu ni ah mais j'ai reçu ton rapport, je te félicite parce que sénégalais yi am nañu courage physique. Léegi moo doon xule bu la fekkee nga toog ak sa jabar mu saaga la, amuloo doole mais da ngay xeex ak moom, kooku courage physique la. Mais courage moral sénégalais amuñu ko. Yow da nga am courage moral parce que ci rapport bi dama ni ko lin ma meree lii la ak lii ak lii ak lii. Am na sëriñ boo xam ne woote na, soulevé na 57 grief contre vous, wax ni nanu dem waxi li dëgg. Ma ni ko monsieur le président, maa moom ñoo bokk xalaat mais du ma ko passé. Di ko jox ay exemple. Mu ni nag li ma ko wax ni que maa ñoom ñoo bokk xalaat waaye du ma fexe ba passé que ndax responsabilité yin ma jox xam naa ko. Loolu daf ko touché ba mu ni Abdou Diouf nan ma décorer, sama première décoration ci loolu la. Kon question de responsabilité la, clause de conscience ba mu la doon wax xaali dellu si na. Li wóor te wóor nag mooy jamono yii ñu toll internet ndax lâcheté daf ci nekk, anonymat masqué. Heureusement que législateurs yi ñu ngi mettre léegi arsenal loi boo xam ni loi yoo xam ni ku fi waxati nit lu bon ci internet loi dal sa kaw. Léegi yi xew fen yi ci wàllu internet gis nañu ko, ah gis nañu ko.
Waaw, fekk ab kilifa nga fab yëkkati baat bu ñagas jëmale ci moom, fekk sa nawle yëkkati baat bu ñagas jëmale ci moom, am ci foo làqu. Xam nga loolu kenn xamul lu mu doon. Bon, lii nag nga xam ni moom la sëriñ bi wax, Cheikh Ahmadou Mbackiyou, mooy diine moo mën encadrer mbir yi. Moo tax ñi nga xam ni ils veulent situer le débat sur le terrain de la psychologie ou de l'anthropologie, ils se fourvoient dangereusement. Le débat doit se situer sous l'angle de la théologie, de la loi religieuse. Parce que ñee jalgati ñëpp ñu ci bare dunu mbubboo diine, rawatina ci wàllu terrorisme. Yow Yàlla li mu wax ni li diine moo ko mën encadré. Yàlla wax wax joo xam ne lu leer naññ la: Man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala naasa jamian wa man axyaha fa ka annama axyaha naasa jamian. Mu jeex.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bachir.
Jërëjëf. Xam naa sax foofu mu bàyyee fi laa doon bëgg a laal, waaye xam naa ni gannaaw sëñ, waaw, waxtu yi dab na te sëñ Mbàkke yoo ngi nii. Te bu ñu nee mooy représentant xalif général, kon tey ci jataay bi moo fi teewal Cheikh Sidil Mokhtar. Ñu nemmeeku yi tamit nag ci internet bi ay dérapage yu bëri, ñuy xastante di waxante, te lépp sëñ Mbàkke yu nekk ci biir yoonu murit. Yow en tant que kilifa di ki teewal sëriñ bi, ban jàngat nga am ci loolu? Te it war nga ci mën a am yëg-yëg, ndax bokk nga ci victime yooyu ñooñu ñuy attaqué ci internet bi, muccoo ci, sëñ Cheikh Bass mucc ci, ba ci sëñ Muntaxa, ñëpp xam nañu ko baax la te mucc ci. Léegi nag bu ñu demee ba internationaliser ko fenn fu nekk, loolu di fa xew. Léegi sax ñu dem a dem ba yeneen phénomène yu bees taxaw, ay nit taxaw di saaga àdduna si yëpp, te bu saagaa ne barkeb sëñ Bamba wala barke sëñ Fàllu, yaakaar naa ne tamit laa am na problème, te war nañu interpeller kilifa yoonu murit. Tey jii nag suñu borom dogal ci jataay bi nga ñëw teew fi, teewal sëñ bi, yaakaar naa war nga mën a yëkkati kàddu mu jëm ci loolu.
Enfin waaw, Jibi, jërëjëf, mais dama la bëgg a wax ni rek loolu du particularité ci yoonu murit, du ci yoonu murit la loolu amee. Cheikh Bachir wax na ko léegi, dama ni leen dafa am loo xam ni dafa xew, te laata loolu di xew préparé wuñu d'abord ñi koy utiliser, muy ñëpp nag. Dama ne la fii ñu toll, métier bi gën a tas ci àddina mooy taskatu xibaar, ndaxte da ngay xool rek, ñun déjà nous sommes 14 millions de Sénégalais. Est-ce que xam nga ñaata? Gis nga kii appareil bi, rajo la, télévision la, fax la, kayit gi mën naa ko photo léegi yónnee ko mu dem Amérique léegi. Xam nga ñaata appareil yu mel ni ñoo am? Te nous sommes 14 millions, il y a plus de 20 millions d'appareils qui circulent. Sénégalais boo gis, boo amul ñaar am na benn, am na ñu am ñett, am na ñu am ñeent. Te bu ci ne mën nga koo yónni mu demal la sa yónnent te doo jóge fi nga ne. Mën nga dem sax ba anonymat am ci, ndaxte ay technique la. Dama ni dafay loo xam ni ñi nga xam ni ñoo yor pouvoir de décision, du xalif général des mourides, du njabootam, parce que dañu nekk ci république. Àddina bi ami république, am ay loi, am ay règles yoo xam ne moo ñu régir, tënk ñu ñun ñépp. Lii nga xam ne dafa am, daf leen a jiitu, jiitu boo xam ne bii jiitu bu sore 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 la, ndax science bi ni muy doxee, dama ni nit bu ko bëggee topp day tënku ci alxuraan bi nga xam ni notion scientifique boo gis alxuraan wax na ko. Loo gis ci àddina mu am rek, boo gëstoo alxuraan mu am, parce que lii dañu jàpp ni occidentaux yi ñoo ko defar, mais c'est une science d'abord islamique.
Parce que li nga xam ne moom la ñu def ba def ko ay principe mathématique rek la. Arab yi ñoo jógee Orient dugg en Occident, yóbbaale seeni téere yi nga xam ne ay téere de mathématiques, de physique la, de médecine, jóge fa dem toppatoo, parce que jullit yi dañu demoon ba bew. Tubaab yi jël ko, gëstu ko, génne ci ay théorie yooyu, creuser la science, loolu rek. Mais ci diine la bàyyi ko, ndaxte xam-xamu Yàlla la. Alxuraan gépp principe mathématique la. Dañ jàpp ni wax la rek, du wax, c'est des principes mathématiques. Nga xam ni lépp looy xalaat lu ne rek, ay découverte boo gis amoon na ci il y a des siècles et des siècles et des siècles avant. Yenn saa yi ngay dégg ñuy wax xaatimu Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan. Am na xaatim boo xam ne xaatimu Suleymaan la. Xaatimu Suleymaan boobu, li nga xam ne lii moo nekk les points yi nga xam ne yii sur le principe mathématique mooy déclencher téléphone. Boo xoolee xaatimu Suleymaan mi ngi ci, te ñoom def nañ ko jox te xam ñu xaatimu Suleymaan. Dañ lay wax boo bëggee def da ngay def 114 dièse. Xoolal dièse ndax am na ci xaatimu Suleymaan wala amu ci. Moo jeexal ligne bu njëkk, moo jeexal ligne bu mujj ba. Ñu ne la bësal étoile, boo bëggee dugal sa crédit tant defal étoile, mooy tàmbali xaatimu Suleymaan. Fu mu jógee? Lu tax signe yooyu nekk ci? Kon te loolu lépp ci ay science yoo xam ni religieuse la jógee. Souleymane, c'était un prophète. Yàlla wàcce fa ay livres yoo xam ni ay téeméeri junniy livre la, ndaxte yonent yépp ci ruq boobu la ñu bàyyi ko. Nga xam ni kon ñoom li ma lay wax, science bi dafa day daw vitesse boo xam ne bii, bu fekkee ni bii législation moderne bii ñu tàmm la rek, nga xam ne ay député ñooy dajee ni nañ def nangam, wutal ko cadre, bu munuñu ko, diine rek moo ko man. Ñu tënku ci diine ni lii araam na, kenn du ko def. Koo ko def diine dal ci sa kaw. Te nit kat xam nga lu mu xam? Xamul dara, yat rek la xam. Te léegi nee nañu sax tere nañu ko dóor, tere nañu ko mutiler nit, doo dagg loxo, doo rey nit. Même bu nit ki reyee nit, am na dëkk yu bari ba ci suñu dëkk bi dañu ni peine de mort abolir nañ ko, kenn du rey kenn. Yàlla ni wala xad karam naa bani aadama, maa bind nit mu gënal ma ci li mu bënn. Mais ni la bu nit ki reyee, rey leen ko, bu sàccee daggal loxo bi, bu la jamee jam ko ba fa na mu tolloon ñu natt ko. Dañoo gën a baax Yàlla, gënuñu baax Yàlla. Waaye comme teggi nañ ko def leneen, science bi ñëw di daw vitesse boo xam ni ñu bëgg koo contrôler, loo xam ni lee day daw puissance M10, yow ngay daw dawoo sax 1 kilo, noo koy dabe? Mënoo ko réguler. Lenn rek moo mën a am, jikko yi nit ñi. Bu fekkee dëkku jullit la ñu ne jullit yi xam ne loo wax ni ko Cheikh Bachir waxoon, loo wax tey bu ëllëgee di nga ko wax. Yàlla dafa ni nañu sàmmonte ci suñu biir. Loo bëggal sa bopp bëggal ko sa moroom, loo yéene sa moroom sa bopp yéene ko sa moroom. Waaye xalif général du jël micro di wax ni bàyyi leen nangam ak nangam ak nangam. Yàlla moo ko jëkk a tere, te Yàlla moo nekk au-dessus du xalif général. Yonent bi moo ko jëkk a wax, moo ko jëkk a tere, mënu ci dara. Ki nga xam ne dafa ne man Serigne Touba laa yaakaar, man murit laa, wala Tiijaan laa, wala leneen laa, wala xaadir laa, te du def la sëriñ bi digle. Sëriñ bi sax du ko gis, du ko xam. Bu sëriñ bi doon wax junni yoon bu leen def lii, day dem ba nga xam ni baatam ba nga xam ne amul lu dul baatam, dañ koy sofantal teg fee. Da lay bàyyeeg Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, bind la, tere ko tere la, yow nga bàyyi li nga bàyyi li la Yàlla digal dem ci li la Yàlla tere. Parce que mënuñ ci dara. Man mucc ma fu yont Yàlla Muhammad muccul, Yàlla mi bind ñépp muccul. Bés bu nekk nga ni Dieu n'existe pas, kon mucc na. Yont Yàlla Muhammad luñ ko waxul ba Yàlla yi wàcce di ko weddil, luñ ko doon wax innahu la majnun. Dem nañ ko ba tuumal soxnaam njaaloo, Yàlla ñëw nu mu tërate weddil ko loolu, muccul. Sëñ Touba lu mu def kenn? Sëñ Touba, qu'est-ce qu'il a fait pour mériter 32 ans de privation, 5 ans de 7 ans de déportation, presque 8, après 5 ans muy 13, résidence surveillée pendant 25 ans? Sëñ Touba bu fekkee ne boon dafa dajale woon téeméeri nit sax faagaagal leen, 32 ans de prison ëpp na. Ah, kon muccul. Kon sëriñ bi du mucc, keneen du mucc. Nit ñi ñoo war a defar seen jikko. Ku ci nekk fa nga nekk, nga xam ne yow ci position bii nga nekk, Nga sàmmook sa bopp, xam ni Yàlla mi ngi lay xool, yonent bi mi ngi lay xool. Li ci des ñun ñii rek ñoo ko mën a régler. Waaye lii alerte la, ñu war a xam ni nit ñi war nañu bàyyi seen bopp, xam ni suba ni ñuy wax ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sedd la, lu mat a sedd la. Maa ngi jégalu di leen xamal ni tamit yu mel nii dina jeex baax a waxtaane, parce que ñu bari dañu réer rek, mais lu mel nii dina leen yee, parce que nit ñi foog nga di leen alerter, xam ni leen bu dul dara sax am na loo xam ne lii dañ ko yoral société bi, ndaxte société bi buñ ko yàqoon, buñ fi ñëwee du ñu vivre noonu. Ñu baax ñoo fi nekkoon, am ci lu ñu tënku, am ci lu ñuy sàmm, di ko téye ba mu ñu egsi ci ñun. War nañu fexe ba suñu doom yi bu ëllëgee ñu bañ leen a defi bàyyi ma, waaye def leen ni nit. Waaye xale bu màggee ci cadre bu mel nii, bu yàggee du doon dara. Man ci laa bokk, yow ci nga bokk, keneen ci nga bokk. Bu njëkk dañ daan joxe ay jeux instructifs di ko joxe xale, waaye léegi xeex rek la ñuy jàngal xale yi. Mi ngi reyante, ñu ngi dóor, ñu ngi nangam ak nangam. Te la ko indi mooy sport yi gën a violent, mooy sport yi nga xam ni moo ëpp xaalis fi mu ne. Da ngay gis koo xam ni 180 kilos la doon, am jabar, am doom, ami nu mu turati, sumeeku ngembu, taxaw ak beneen ponkal di dóorante, seeni deret di génn pour am koom. Yooyu ay yu bari la yoo xam ni te loolu l'islam dàq na ko. Moo tax bu ñu tënkuwul ci l'islam, amul dara benn facette société bi bu ñu mën a defar, muy information, muy communication ak muy leneen.
Dëgg la,